Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki yi taalibe yi ñuy topp ci Académie Minane, ñi ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di am mbégte nag janoowaat ak yéen ci jataay yi nga xam ni moom lañ leen di amalal ci wàccaayu gàmmu gi, muy thème yu am solo ñu koy ànd ak ay boroomi xam-xam yoo xam ni ñu xam lañ ci wàllu tasaare xam-xam. Tey jii nag ñu ànd ci ak sunu sëriñ, sunu xarit di sëriñ Ahmadou Mbacké mi ngeen xam ci wàllu tasaare xam-xam, rawatina ci anam giñ ko xamee rek ci njàngalem sëriñ bi. Moom la ñu fas yéenee àndal waxtaan wi tey jii. Ñu fas yéenee waxtaane bëgg gi nga xam ni moom la Sëriñ Tuubaa bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waxtaan wi nag dinañ ko amal, dañ koy def ci xaaj, ñetti xaaj ci tënk. Bi ci njëkk mooy bëgg ci boppam mooy lan ci gàttal. Ginnaaw loolu it bëgg gi nga xam ne moom la Yàlla bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye bëgg gi ko saxaaba yi ridwaanullahi alayhim bëgg, ak sax yeneen yi nga xam ne du nit, yi bokkut ak nit. Ñu doog nag dugg ci bëgg gi nga xam ne moom la sëriñ bi bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te loolu Sëriñ Ahmad la ci ñëw ci ak yaatal. Ñuy ñaanal nag Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ne moo nekk ci bopp njaboot gi, di ñaan sunu borom gën a yàggal ab taxawaayam ba mboolem naal yi mu naalal lislaam yépp mu àggale ko te nu ànd koog moom. Kon sëriñ Ahmadou, ñu ngi lay nuyu di la ziyaara, di am mbégte sa teewaay ci Académie Minane, di la bàyyi nga nuyoo ak ñi ñuy topp ñëpp.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokk yi ñuy déglu yépp di ñu topp, ñu ngi leen di ziyaara, di leen ndokkeel bu baax itam ci weeru sell wi ñu ne di weeru gàmmu. Ginnaaw bi ñu la ndokkeelee sëñ Maam Thierno, di la ziyaar bu baax, di ñaan Yàlla defal la tawféex ci liggéey bi te defal ko mbooleem suñu mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci Académie Minane yëpp, te Yàlla def ci barke te àggale ko fañ bëgg mu àgg fa yëpp ci daraja sëriñ bi.
Jërëjëf sëriñ Ahmadou ci nuyoo bi. Niñ ko junjee rek ci ndorteel gi, mooy li ñuy waxtaane mooy bëgg gi Sëriñ Tuubaa bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam, moom la ñu fas yéenee waxtaane. Waaye xam naa sëriñ Ahmadou, ci li ñuy njëkk a ñëw rek mooy bu ñu waxee bëgg ci boppam moom mooy lan.
Jërëjëf sëñ Maam Cerno, bëgg day moom bari na ay tekkin, bari na itam ay maanaa yuñ ci wax. Waaye nag bu ñu seetloo dañuy gis ne nit Yàlla yi kenn ku ne sa yëg-yëg ci bëgg rek moom ngay wax, waaye bëgg-bëgg du lu bëgg dëgg-dëgg, du lu nit mën a firi dëgg-dëgg, leeral xamle ko. Ñi ko gën a mën a tekki dañuy wax ne mooy aju ci mbir, moo xam jëmm la wala lu mu mën a doon, aju goo xam ni sa yitte mooy jege ko, te loo ko gën a sore di gën a amu naqar. Loolu lañuy tekkee bëgg. Nit Yàlla yi nag yàgg nañ cee wax. Buñ seetloo ku mel ne al imaamu Sahlu bnu Abdillahi Tusturi dafa wax ne alxubbu muanaqatu taati wa mubayinatul muxaalafa. Moom da ko jëmee ci jaamu Yàlla, wax ne bëgg mooy di jëfandikoo mboolem lu di topp Yàlla, soreek mboolem lu di mooy. Maanaam bëgg, ñu njëkk a leeral ne ñaari xeeti bëgg am na bëgg gu kawe, mooy bëgg suñu borom tabaraka wa taala ak bëgg yonent bi ak bëgg sëriñ bi. Xeeti bëgg yooyu mooy bëgg gi gën a kawe. Am na bëgg suufe nag, mooy bëgg yi nga xam ne mbirum àdduna la. Moo tax nit Yàlla dañuy teqale ñetti xeeti bëgg: alxubbu an nafsi ak alxubbu al ruuxaani ak alxubbu al ilaahi. Mooy bëgg goo xam ne sa bakkan moo ko bëgg, kooku moom du bëgg gu am solo, mooy xeeti bànneexi bakkan yeeg xemmemteef yeeg yooyu. Bëgg gi nga xam ne bëggu ruux la, nga xam ne ruux gi moo bëgg Yàlla. Ruux moom leen rek la bëgg, mooy Yàlla ak lu aju ci moom. Waaye am na geneen bëgg nag gu gën a kawe gu ñuy wax alxubb al ilaahi. Xeeti bëgg yooyu nag ñoom nit Yàlla yi wax nañ ci ba tey, ndax mooy maqaama mu gën a kawe ci maqaama yi.
Ku mel ne Abu Abdullahi al Qurashi, bokk ci nit Yàlla yi, daana wax ne xaqiqatul mahabbati an tahaba kullaka liman ahbabta fala yabqa laka minka shay. Dëgg-dëggi bëgg mooy bëgg Yàlla wala bëgg yonente bi wala bëgg sab sëriñ, mooy sa lépp nga jox ko ko ba doo deseeti dara ci sa bopp. Loolu soo ko defee yow dugg nga ci bëgg. Shibli daana wax ne summiyatul mahabbatu mahabbatan li annaha tamxu min al qalbi ma siwa al mahbub. Da wax ne mahabba li tax ñu tuddee ko mahabba mooy day far ci xol bi lu may ki nga bëgg, nga xam ne moom kese moo ci toq, moom rek ngay bëgg a dégg, moom rek ngay bëgg a gis, sa yitte mooy di ko gën a jege. Gis nañ ci nit Yàlla yi ñoo xam ne ñoo wax suñu borom ne ko adib bi ma chita gayra al bu'di anka tajid awfa muhibbin bi ma yurdika mubtahiji. Mooy mbugal mu ne mën nga ma koo teg te dama ci ànd ak bànneex, waaye nag benn menn mbugal laa mënta dékku mooy sori la. Waaw, wa bi ma chita fii hawaaka xtabir nii faxtiyaar yi maa kaana fii hawaaka. Am na ci nit Yàlla yi ñoo xam ne dañuy àgg ci mel ne wax suñu borom ne ko moom lépp mën naa koo dékku fi ne ngir yow. Waaw, wax ne lii laddatun fii dillati wa xuduu'i wa uhibbu bayna yadayka safka dumuu'i. Maanaam toroxlu ak naqar yi nga xam ne moom laa yëg ci coono bëgg gi ma la bëgg, loola dafa bànneex la ci man, maanaam mbégte ak bànneex bu rëy lay am ci coono yi may jànkonteel ngir yow. Waaye lenn rek mooy li leen di naqari mooy sori, sori. Yàlla na Yàlla musal ci sori.
Mu des kon bëgg gi nga xam ni moom la Yàlla bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam, muy mel ni am na lu bari loo xam ni lu koy firndeel yu baree bari, ay mandarga yu bari yu wane ne Yàlla ku bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam la, ak it saxaaba yi nga xam ne ñoo àndoon ak moom.
Loolu it ba tey lu yaatoo yaatu la, lu gudd gudd la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam day jëmm ju Yàlla teral te Yàlla bëgg ko lool, ndax buñ seetloo da ko tànnal léppam, da ko tànnal xarnu bi mu wàcc, bi mu feeñ mooy xarnu bi gën ci xarnu yi, siècle bi gën ci siècle yi. Bërëb bi mu wàcc it yonent suñu borom wax ne mooy awwalu baytin wudi'a linnaas lalladi bi bakkata. Njaboot gi mu feeñ it suñu borom dafa wax ne mooy njaboot gi gën a laab, ndax yonent bi moo wax ne Yàlla da ko doon tànnal waxtu wu ne waajur yi mu jaar yépp ca aadama ba fi moom, ñu sell la ñu doon, ñu baax la ñu doon, ñu laab la ñu doon, ñu am ngëm Yàlla lay doon. Ba ni mu feeñee moom Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ba ci turi ñi ko wër sax gis nga waajuram Abdullah la tudd, mënoon naa tudd Abdul Uzza wala yu ni demee. Muy dem rek ba ci fi ne buñ seetloo moom mooy jëmm joo xam ne suñu borom wax na ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Wax ne malaayika man jëmmi Yàlla suñu borom ci moom ak mu màgg moom nga xam ne moom jaamu yépp ci moom lañ koy jëmale. Dafa wax ne moom ak i malaayikaam yépp dañoo maase di julli ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu lu rëy rëy la. Digal jullit ñëpp itam ñi gëm Yàlla ne leen na ngeen ñëw ànd ak noonu ci julli googu. Kooku mooy jaamu Yàlla goo xam ni moom salaatu ala nabi mooy jaamu Yàlla goo xam ni suñu borom da koy def ca anam ga yelloog jëmmam ji nag. Gis nañ Seydina Muhammad jaam la bu Yàlla yónni jox ko ab leetar boo xam daa ñëw dina ko jox, waaye bi mu ñëwee dafa wax ne yéen ngir ngeen am ngëm faw ngeen bëgg ma man. Laa yuhibbu ahadukum, laa yuminu ahadukum xatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wa naasi ajmain. Mooy jëmm joo xam ne itam jaamu Yàlla yi ñuy defal suñu borom nga xam ne suñu borom rek moo ko yelloo, da ngay gis dañ ciy dugal turam. Fi ne bu ñuy nodd da ngay gis ñu wax ashhadu an laa ilaha illa Allah, waaye da nga jëlee ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Même booy dugg ci diine ji baat yi la ci dugal faw nga boole ci turam, ashhadu an laa ilaha illa, waaye faw nga wax ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, doog a nekk jullit. Même booy julli ci biir julli gi taaya da ngay wax ashhadu an laa ilaha illa wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Suñu borom àgg na ci wax ne ngir mu bëgg nu nun dañuy topp ci jëmm jooju, maa ne cofeelam ak njëggalam da ko aj ci ñu ànd ak moom. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkum allahu wa yaghfir lakum dunubakum wallahu ghafurur rahim. Moo tax day jëmm joo xam ne Yàlla da ko fonk lool, lu ne jox na ko ko ci biir Alxuraan. Dañuy gis àgg na ci wax ko ne ko wala sawfa yu'tika rabbuka Fa tarda wa kaana fadlullahi alayka azima wa anzala allahu alayka alkitaba walxikmata wa allamaka ma lam takun taalam wa kaana fadlullahi alayka aziman. Moo tax aay bi ma njëkk a wax, wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda, ca suratu duha, keroog ba mu wàccee, saxaaba yëpp dañoo bég ne ginnaaw Yàlla dig na ko ne dana ko jox ba keroog mu naa baax na, ba keroog muy gërëm moom Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Te xam ne ne Rasulullahi moom ak xolam bu fees ba dell ak yërmande, du gërëm mukk te benn jullit di nekk sawara. Wa sami'na fi duha wala sawfa yu'ti fa sarra qulubana dhaka al-ataa'u wa xaasha ya rasulallahi tarda wa fiina man yu'adabu aw yusaaw. Suñ Borom wax nañ ci Alxuraan ne dajale na mboolem yonente yépp ca ëzal, ca aalamul arwaax, jël ci ñoom accord ku ci dajeeg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam na nga ko gëm te jàppale ko. Wa id axada allahu mithaqa nabiyina lama aataynaakum min kitaabi wa xikma summa jaakum rasulun musaddiqun lima maakum la tuuminunna bihi wala tansurunnahu qaala aqrartum wa axadtum ala dalikum isri qaalu aqrarna qaala fashhadu wa ana maakum min ashahidin fa man tawalla ba'da dalika fa ulaika humul fasiquna. Mu tëkku leen itam ne leen accord boobu koo xam ni daje na ak moom te jàppale woo ko, dimbali woo ko, daal leen ci tëkku tëkku bu metti. Te ñooñ mooy yonente yi, annabiyuuna, ñoom la dajale. Moo tax Seydina Omar ibnul Xataab mas naa wax yonente bi ne ko: yow day maa ngi day jote sama ndey ak sama baay, yow day Yàlla fonk na la, ndax ginnaaw yow yaa mujj ñëw ci yonente yi, te ba mu leen di lim yow la jiital. Wa id axadna min annabiyina mithaqahum wa minka wa min nuuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibni Maryam la ca teg. Daal ne ko yow it Yàlla xam naa ne Yàlla fonk na la lool, ndax yowmal xiyaam ña nekk ca sawara di yuuxu la ñuy rëccu mooy ñàkk giñ la ñàkk a topp. Yaa laytana ataana Allaha wa ataana rasula, moom lañ fay wax. Loolu mënoon nañ ci wax lu bare bare bari. Sayyidina Muhammad day jëmm joo xam ne moom Yàlla ci moom da ko fonk. Fi ne ci Alxuraan du ko woo ci turam, maanaam woo na yonente yépp wax yaa Muusa, yaa Ibrahim, ku ci ne woo na la sa tur, waaye nag Sayyidina Muhammad moom yaa ayyuhan nabiyyu rek ngay dégg.
Du jaar ci aw turam.
Du jaar ci aw turam bu dee ko woo, maanaam bu dee xibaar nag di wax ba agsi ci moom dana tudd tur wi, Muhammadun Rasulullah ak yu demee noonu, waaye jëmmi nag bu koy woo moom du jaar ci tur wi, du ko woo, maanaam sàllawlu ko, li ñuy wax sàllawlu ci wolof, mi ngoog yaa ayyuhar rasulu, yaa ayyuhan nabi, yaa ayyuhal muzammil, muy dem rek. Gis nañ suñu Borom ci Alxuraan léeg-léeg mu lëkkale gëm ko ak gëm yonente bi, aminu billahi wa bir rasuli wala wa rasulihi. Loolu bari na loolu ci Alxuraan. Gis nañ sax maanaam mu def atiu llaha wa rasula, maanaam topp leen Yàlla waaye topp leen yonente bi, man yutii rasula faqad ataa Allaha. Loolu wax na ci lu bare bari. Yaa ayuha alladina amanu aminu billahi wa rasulihi, yooyu mel noonu it wax na ko ba tey ci Alxuraan. Wax na itam wa man yaasi llaha wa rasulahu, ku mooy Yàlla ak yonente bi, nga xam ne day lëkkale jëmmam ju sell ji ak jëmm yonente bi. Innama almuminuuna alladina amanu billahi wa rasulihi wa ma manaahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billahi wa bi rasulihi. Te xam nga Yàlla mooy ki nga xam ne rek doy na sëkk, maanaam mu maanaam ne Yàlla ndax moom mooy borom lépp, moo sàkk lépp, maanaam lépp rek ci moom la waroon a tënku ci jaamu ko ak gëm ko ak yooyu, waruñ ci woon dugal keneen ci bu fekkee tawxiid yi ni ko yenn gaa yi bëgg a déggee, waaye suñu Borom toujours da ci dugal yonente bi. Gis na sax jaayante, inna alladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah. Yonente bi moo toogoon, saxaaba yi di jaayante ak moom, waaye da leen wax ne ñii jaayante yow Yàlla la ñuy jaayanteel. Yadullahi fawqa aydihim, nga xam ne waxut aydikum, nga xam ne yonente bi da ci bokk. Xam nga loolu ay wax la yoo xam ne yu xóot a xóot la te bari yu ci ne. Àgg na ci def képp koo xam ne yonente bi xeex na ak yow, suñu Borom di wax ci Alxuraan ne yow Yàlla ngay xeexal. Waaw, wax na ci lu bare bare, fa in lam tafaalu faadanu bi xarbin min Allahi wa rasulihi innama jazaau alladina yuxaaribuuna Allaha wa rasulahu. Ñi koy xeex Yàlla la ñuy xeexal, waaye nag yonente bi la ñuy xeexal. Ñiy xeex Yàlla, yonente bi la ñuy xeexal. Waaye itam képp ku Yàlla déclaré guerre it, Rasulullah déclaré na la. Maanaam ñoom ñaar du fi ne yonente bi turam ak turu sunu borom daal lëkkaloo ci Alxuraan. Loolu lu bare bari la. Baraatu minallahi wa rasuli, ñi Yàlla dañ ci ñoom ba séqatut ak ñoom dara, dañtalu ci ñoom, ñooñu gis nga day wax ne Yàlla dañtalu na ci ñoom, waaye Rasulullahi dañtalu ci ñoom. Baraatu minallahi wa rasuli illa alladina ahadtum. Def na sax ñi nga xam ne Yàlla daa féeteeg ñoom, loolu da ci tudd maanaam yonente bi, innama waliyukum allahu wa rasuluhu wa man yatawalla Allaha wa rasulahu. Muy dem. Gis nañ hijra, gàddaay. Xam nga gàddaay mën nañ ne Yàlla la ngay fa nga gàddaay jëm. Waaye gis nga gàddaay daa def gàddaay jëm ci Yàlla ak jëm ci yonente bi muy benn gàddaay. Wax na ne wa man yaxruj min baytihi muhajiran ila llahi wa rasulihi, summa yudrikuhu lmawtu faqad waqaa ajruhu ala Allah. Loolu fa in tanazaatum fi cheyin fa rudduhu ila llahi wa rasuli in kuntum tuminuuna billahi wal yawmil axir. Loolu wala yuxarrimuna ma xarama allahu wa rasuluhu, ba ci xaraamal de, xam nga Yàlla rek moo war a xaraamal ma xarama allahu wa rasuluhu. Ba ci joxe, jox sax gis nañ mu wax ne li Yàlla joxe, waaye yonente bi jox leen ko. Maanaam li Yàlla joxe mooy li yonente bi joxe, li yonente bi joxe mooy li Yàlla joxe. Loolu mën nañ ko dégg ci li mu wax ne walaw annahum radu ma aataahum allahu wa rasuluhu wa qaalu xasbuna allahu sa yuutina allahu min fadlihi wa rasuluhu inna ila llahi raxibuna. Gis nañ léeg-léeg sax mu boole allahu wa rasuluhu ci benn damir, allahu wallahu wa rasuluhu axaqu an yurduhu. Damir boobu bu dee day dellu ci aamil bi mujj, mooy yonente bi, rasulu moo mujj. Te foofu moom boo ko ci delloo moom mu indi jafe-jafe. Wallahu wa rasuluhu axaqu an yurduhu in kaanu muminina. Damir boobu xamoo fu muy dellu, ndax huma la war a doon, allahu wa rasuluhu. Te xanaa du ya rasul rek la ñu war a gërëmloo, xanaa yonente bi du ci gën, moom rek la ñu war a gërëmloo, bàyyi Yàlla. Loolu mi ngoog, loolu bari na lool ci Alxuraan, léeg-léeg mu dellu damir ci kii. Kon loolu buñ ko toppee day gën a léeg-léeg sax ba ci dige. Suñu borom wax ne li leen Yàlla dig, yonente bi dig leen ko, nga xam ne allahu wa rasuluhu daanaka amul taqale ci Alxuraan. In wala ma raa al muminuuna al ahzaaba qaalu hada ma waadana allahu wa rasuluhu wa sadaqa allahu wa rasuluhu wa ma zaadahum illa imanan wa tasliman. Kon loolu buñ ko toppoon day gën a gudd. Kooku mooy Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne ni ma ko waxee ci Alxuraan, gis nañ suñu borom wax ne yaa Adam uskun, yaa Noox ihbit, yaa Ibrahim a'rid, yaa Muusa inni stafaytuka, yaa Daawud inna ja'alnaaka, yaa Isa bna Maryam, yaa Zakariya inna nubashiruka, yaa Yaxya xudil kitaaba. Waaye yonente bi moom gis ñu fenn fu mu wax ne ko yaa Muhammad, yaa ayyuha rasulu laa yuxzinka alladina yusaaricuuna fil kufr, yaa ayyuha almuddathir qum fa andir wa rabbaka fa kabbir, yaa ayyuha almuzammilu qumil layla illa qalilan. Waaw, Muhammadun rasulullah, loolu moom day maanaam fi maaradi ixbaar la, ci lay koy waxe, indi turam, wa amanu bima nuzila ala Muhammadin wa huwa alxaq. Te fu mu ko tuddee da ci boole risaala gi, da ko ci boole, nga xam ne sharaf ar risaala. Kon kooku daal mooy sa si maanaam yonente ya ko jiitu yëpp it, ku mas a ñëw jamono dana la wax ne na nga xamal sa ñoñ ak sa nit ni leen am na yonente buy ñëw boo xam ne ismuhu Ahmad. Ba Seydina Isa mi mujj wax ne wa mubashiran bi rasuli yaati min baadi ismuhu Ahmadu. Maanaam fi ne ci Alxuraan suñu borom àgg na ci wax ne yonente bi Yàlla yabal gi mu ko yabal mu doon ab yonent ci noonu xéewal la koo xam ni mënuñu koo sant ba jot dëgg-dëgg dayo ba. Laqad manna allahu ala almuminina id baata fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal xikma.
Muy lu gudd a gudd sax, ndax lu bare bare la ci Alxuraan, lu suñ boroom wax, yoo xam ne li muy màndargaal rek mooy fonk gi ko Yàlla fonk ak fi mu ko teg, ni ko sëñ Ahmadu waxee, lëkkale gi mu lëkkale turam ak turu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, lëkkale it ay jëf ci ay jëfi ay jëfam yu mu lëkkale ak yi nga xam moom nuro dendale ko ak yonent bi. Xam ni mu ko waxee rek, foo mu tudde turu yonent turam Daanaka turu yonente bi alayhi salaatu wasalaam la ci teg. Loolu di màndargaal rek fonk gi ko Yàlla fonk ak fi mu ko teg. Bu ko defee yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ku ne xam na ni ñëpp ko bëgg comme ni ñu koy waxee, waaye bu amee ñeneen ñu ko bañ it, ci xëy na ci jinne lay doon wala ci nit. Mu mel ne am na bëgg cofeel gu rëy gu doxoon digganteem ak saxaaba yi ridwanullahi alayhim. Nga dikk foofu incha Allah.
Nag am nañu Yàlla defal tawféex ñu gëmoon ko ca jamonoom, mooy saxaaba yi nga xam ne ñoo ko gëmoon te àndoon ak moom, gisee ak moom. Ginnaawam it junj na ay nit ñoo xam ne ñoo koy gën a bëgg sax te ñëwaguñ. Loolu lépp dinañ ci ñëw di ñëw ginnaawam. Bu dee ci saxaaba yi moom, mënees na cee jël misaal rek. Saxaaba yi ñoom dañ ko bëggoon bëgg goo xam ni moo leen gënaloon seen lépp. Am na xadis boo xam ni imaamu Tabaraani moo ko nettali ak Ibnu Mardaway, jële ko soxna Aïsa radiyallahu anha ak Abu Nuaym ak Ibnu Abi Shaybata, yëpp nett nañ ko, wax ne soxna Aïsa dafa wax ne bis dafa am kenn ci saxaaba yi ku ñëw fi kër yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Bi mu ñëwee, nee na mi ngi ànd ak jeexitalu lool, ne: "Yaa rasulallah, wallahi innaka la ahabbu ilayya min nafsi." Ne ko: "Yow yonente bi de," fekk bi mu koy wax mi ngi jooy, ne ko: "Giñ naa ci Yàlla ne yaa ma gënal saa bopp. Wa innaka la ahabbu ilayya min ahli wa maali. Giñ naa ci Yàlla it ne yaa ma gënal sama njaboot gi yëpp ak sama alal ji yëpp. Wa ahabbu ilayya min waladi. Samay doom yaa ma leen gënal, yow la gën a sopp ci lépp. Wa inni la akunu fil bayti fa adkuruka fa ma asbiru xatta atiyaka fa andura ilayka. Fii nu ne ci kaw suuf, bu ma nekkee ci kër ga, léeg-léeg rek sama xel dem ci yow, ma ñëw fekk la fii ci sa kër gi, teg la bët, sama xol sedd. Waaye nag sama xel dafa dem ci buñ demee yowmal xiyaam, yow Yàlla yéegal la ca àjjana yi gën a kawe, te man xam naa fa ngay ne moom du ma fa mën a àgg. Léegi loolu nu may def ba gis la foofee daal, loola jaaxal na ma, yóbbe ma tiitaange ak njaqare." Nee na yonente bi tontu ko dara. Moom loolu waxi cofeel la. Damay wax léeg-léeg ne bëgg muy li gën a foor nga xam doomu aadama am na ko. Yàlla dafa préparé xolu doomu aadama mu mën a dékku bëgg gi gën a foor te muy bëgg Yàlla. Moo tax loola ku ci doomu aadama xajal, ñi xamul nag ñoo koy sànk ci yeneen bànneexi bakkan yi. Waaye ko xam ne maanaam bëgg na la, kooku amatoo maanaam loo ko mën a fayee ci kaw suuf. Moo tax yonente bi ko saxaabi waxee li, tontu ko dara, dana cell rek. Waaye Yàlla nag dafa wàcce ab aaya boo xam ne daa dalal xelu saxaabi bi, mooy li mu wax ne: "Wa man yutii llaha wa rasula fa ulaika maa alladina an'ama allahu alayhim min annabiyina wa siddiqina wa suhadaai wa saalihin." Mooy ñi jaar fi yonente bi jaar rek, topp Yàlla te jaare ko ci tànki Rasul sallallahu alayhi wa sallam, ñooñi ëllëg ñoom la ñoo yonente bi la Yàllay boole ak siddiquun yeeg suhadaa yeeg saalixuun yi. Cofeel googu nag dafa feesoon del xoli saxaaba yi, ñoom ñëpp commencé woon bëgg. Wax nañ ne, yaakaar naa boroom imaamul xaakim moo wax ci ulumul xadis, Bayhaqi it wax na ko ci al madxal fi xadiisil Mughira, wax ne ñoom àgg nañ ci, te loolu yaakaar naa boroom Shifa indi na ko, muy Qaadi Iyaad, wax na ne àggoon nañ ci yonente bi seeni teggi nag moom dawuñu ñëw di fëgg buntam, déedéet, we seen wey yi lañ ko daa fëgge, duñ bëgg dara lu ko xatal. Waaw, gis nañ Yàlla ci boppam moo leen jàngal teggin yi ñuy nekkee Rasulullah sallallahu alayhi wasallam: "Yaa ayyuha alladina amanu la tadxulu buyuta nabi illa an yudana lakum ila taamin gayra naadirina inaa walakin ida duitum fadxulu fa ida taimtum fantashiru wala mustanisina li xadis inna dalikum kaana yudi nabia fa yastaxyi minkum." Maanaam buñ xasa masaa toog ci moom, duñ xam a jóg, waxtu dañuy bëgg a nekk fi moom. Yàlla nag xamal leen ne leen bu leen def noonu, dee leen def léeg-léeg ngeen may ko nag as ndiir mu fatu jot boppam. Ne loolu ruus na leen, mënu leen ko wax, te am na ci lor ju ko ci dikkal, waaye man Yàlla nag rusuma dara. Wallahu la yastaxyi min alxaq. Urwatu bnu Mas'ud Thaqafi keroog ca sulxul Xudaybiya, mi ngi ci Saxiixul Buxaari ak Muslim ak yépp nettali nañ ko.
Wax na ne ba mu demee moom la waa Màkka yebaloon ngir ñu binante accord yi dox diggante jullit ñi ak yéefar yi. Keroog ba mu demee Màkka nettali na leen ne leen man de kee ma gis mësumaa gis nit kuñ fonke nañ ko na ko gaayam yi fonke, ndax moom day maata naxama rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nuxaamatan illa waqaat fi kafi rajulin minhum. Bu xaaxtandikoo neen du àgg suuf, faw kenn ci ñoom moo koy alawti ko rek fa dalaka biha wajhahu wa jildahu, raay ko ci kanamam. Maanaam waxuñu tiflit yi, waaye xaaxtandiku la wax ne bu ko defee du àgg suuf, kenn ci saxaaba yi da ko alawti ko rek raay ko ci xar ci kanamam ak yaramam. Wa ida amarahum ibtadaru amrahu, kum ci yónni day daw. Wa ida tawaddaa kaadu yaqtatiluuna ala wuduihi, buy jàpp dañuy xaw a rayante ngir kenn ku ne bëgg a naan njàppit mi. Wa ida takallama xafadu aswaatahum indahu, buy wax bu ñuy wax ak moom kenn du yëkkati kàddoom, ñoom ñëpp dañuy wax ndànk ba li ñuy wax kenn du ko xam ku may ki ñoom moom mi ñuy waxal. Wa ma yuxidduuna ilayhi nadra taadiman lahu, duñ ko xool jàkk itam, dañuy wàcce seenub gis. Loolu dafa wax ne mësuma gis ku ñu màggale noonu ak ku ñu fonke noonu. Moom Urwatu bnu Mas'ud Saqafi moo ko wax. Moo tax Anas ibnu Malik, Seydina Anas ibnu Malik wax na ne maa fekke bis Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ñu di ko wat, watkat bi di wat, waaye karaw gu rot rek benn saxaabi ci loxo benn saxaabi la rot, ndax barkeelu. Gis nañ ginnaaw yonente bi biir Madina soxna Ummu Salama dafa yoroon lenn ci kawaram, waaye waa mi ngi ci Saxiixu Buxaari lool. Waa dëkk ba dañ daa def képp koo xam ne am nga feebar bu la jàpp, rawatina lu aju ci wàllu bët, da ngay def kaas rek jox gone mu dem Ummu Salama dugal ci karaw gi xoyul ko, dégg nga, maanaam ñu jox la boo ko naanee tane, boo koy naan daal di tane. Waaw, moo tax buñ gisee ku mel ne ñi ko gënoon a jege, ku mel ne Seydina Abubakar daa bu mooy ki gën a bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci jaam ñi, ak Seydina Omar ak Seydina Ousmane ak Seydina Ali, ñooñu dañoo gën a xër ci Rasulullah. Seydina Abubakar mën nañ cee jël misaal, keroog bi mu ànd ak moom ca xunti ma, wax nañ ne keroog ba ñuy yéeg, xam nga xunti ma ñu doon yéeg day montagne wu dem ca kaw ay kilomètres la, waaye yonte bi wax na Seydina Abubakar da ko boot ba àgg ca kaw. Bi mu àggee itam gis nga dafa dugg ci biir xunt mi ba defar ko ba dindi mboolem ya fa taq, sakk bën bën yépp, doog a dugg nag ne ko jàllsil. Bi mu jàllisee gis nga Seydina Muhammad, xam nga guddi ga ko jiitu mooy bi ñuy gàddaay, boobu daa nelawul, moo tax bi mu tëddee rek mu nelaw ci teg boppam ci lupp rasul Seydina Abubakar. Waaye Seydina Abubakar seetlu pax moo xam ne sëkk ko woon, mu teg ca tànkam, fan ndakate pax mi jaana ci rek, jaan ji matt matt ko, waaye bëgguta yëngatu di yee sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye jaan ji wax na ni ba mu ko cofee cofaat ko, mujj nag ronkoñ gi toq ci lexub Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, loolu moo ko yee. Yonent bi laaj ko lii lu mu doon, mu ne ko pax mi xam na daam lu ci ne moo ma mat, waaye bëgguma woon a yëngatu di la yee. Ci la ko Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moom bu seen Rasulullah lépp moo barkeel, ba mu tiflee rek ci la Rasul. Gis nañ teen yoo xam ni ci biir Xijaas, teen yoo xam ne Rasulullah da caa dem yu bari na, Madina ak Makka ak ci teen yu bari bari yoo xam ne ak ci buñ daa dem di xeer, teen yoo xam ni ndox ma day naqari lool, ñu jox Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ab pot mu guux ca, maanaam galaxndiku ci gémmiñam, sotti ko ci pot bi, ñu sotti ci teen bi, teen bi soppi ko ndox mu neex. Wax loolu bari na. Am na ci saxaaba yi bi xaswatu Uhud, yaakaar naa benn saxaabi boo xam ni bëtam moo yuri ko, yonente bi dugalaatal ko mu mel ne meloon, mu mel ne dara dara mosu ko kii alayhi salaatu wasalaam. Moo tax Seydina Abubakar keroog bi ko yonente bi tifl maanaam ñaanale rek, jaan ji daa wàcc, dangar ja loru ko. Loolu mënoon nañ cee jël misaal ku mel ne Seydina Omar. Waaw, Seydina Omar daana wax baayam ne ko yow day maanaam Abu Talib bokk baayam, baay bu ndaw Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, wax ne daana ko wax ne ko, wala Abbas bokk, Abbas ibnu Abdul Muttalib, Abbas ibnu Abdul Muttalib, Seydina Omar mas na ko wax ne ko booba tuubagul, ne ko yow de nga tuub moo ma gënal fuuf, dégg nga, sama baay Xattaab tuub.
Ndax xam naa ne sa tuub moo gën a Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Seydina Aliyu mas nañ ko laaj, yéen cofeel gi ngeen amoon ci yonente bi nan la demee woon? Mu ne moom de kaana wallahi ahabba ilayna min amwalina wa awlaadina wa abaina wa ummahatina wa min almaai baridi ala dama. Ni meloon ci noonu mooy moo nu gën a loon suñuy alal yépp, moo nu ko gën a loon, moom lañ gënoon a bëgg ci mboolem luy xeetu alal, moom lañ gënoon a bëgg it ci mboolem suñuy njaboot ak suñuy doom ak suñuy soxna ak suñuy wayjur sax, yonente bi moo nu ko gën a loon. Wax na yonente bi ni meloon ci noonu mi ngi mel ne nit ku mara mara mar ndox mu sedd guy te neex, ni muy def ci xolam noonu la rasulullahi defoon daa def ci noonu wala lu ko raw. Am na saxaabiya benn kenn ci soxna yi ci xaswatu Uhud, boo ko saxaabiya boo xam ni baayam dañ koo rey, rey mbokkam mu mbokkal moo xam rakk wala mag, rey boroom këram, ñëpp ñu faat leen. Keroog biñ xaree bay ñibbisi ba leeral ko ko, dafa laaj ne ko rey nañ sa jëkkër, rey nañ sa baay, rey nañ sa mbokk ma. Mooy leen waaw, yonente bi moom nu mu def? Ñu ne ko yonente bi de dara jotu ko. Mu ne alhamdulillah, daal ne kullu musibatin ba'dahu jalal aw ba'daka jalal. Am na ñu ne dafa ñëw ba ci yonente bi ne ko yow de ginnaaw dara jotu la rek alhamdulillah, nga xam ne gisul loolu lépp. Am na ku ñuy wax Zayd ibnu Dathinata, keroog bi ko waa Makka jàppee génne ko ca biti xaram bi bëgg koo rey, Abu Sufyaan da ko laaj ne ko maa ngi lay laaj nga wax sa diggante ak Yàlla fi ne tey, xanaa fi ne nii de boo sañoon moom Muhammad, boo ñoom la ñox boobu gëmaguñ Muhammad mooy nekk fii nga ne te yow nga nekk ci sa kër, ndax ñu ngi lay waaj a rey. Booba dañ ko waaj a rey, mu ñaan ne nañ ko may mu julli ñaar rakka. Ba mu jullee ba noppi da leen wax ne bu ma bañutoon ngeen yaakaar ne damaa ragal sax dinaa continuer julli, ndax julli gi yëg naa ci bànneex boo xam ne mosuma ko yëg. Waaye bi ko Abu Sufyaan waxee loolu dane ko yow de xamoo dara, wallahi dafa giñ ci Yàlla, wallahi ma uhibbu anna muhammadan al aana fi makaanihi alladi huwa fihi tusibuhu shawkatun tudihi. Maanaam Seydina Muhammad waxuma la ngeen di ko jàpp wala muy am benn coono, waaye fam ne rek bëgguma ak dëgg sax sokk ko wala dara metti ko ci fam ne may am jàmm, loolu moom adduna jëralu ma ko. Kon loolu saxaaba yi noonu lañ meloon ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.